Maïmouna Ndour Faye, il fallait que ma bàyyi ba tey ma soog lay defal vidéo. Démb dama gëmmentu woon te émission bi dafa guddee jeex. Maïmouna Ndour Faye, démb bi ma xoolee émission bi ni mu demee ak président de la République, démb laay soog a xam nag li waral Maïmouna Ndour Faye di comporté woo ni muy comporté woo ci teleem bi bu invité amee ay invité. Maïmouna Ndour Faye, zéro professionnalisme. Je suis désolée. Maïmouna Ndour Faye amul benn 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 professionnalisme bu nekk ci moom.
Naby Vision.
Du ci comportement, du ci wax, du ci question yi muy posé. Man Maïmouna Ndour Faye démb ba pare, Maïmouna Ndour Faye ku la habillé, Maïmouna Ndour Faye nga ñëw rek dang nga wow kongu nuroo kuñ daakaande. Maïmouna, li nga sol dang na jàpp la. Man comprendre ma. Ba pare Maïmouna Ndour Faye, lan moo dox sa diggante à ton âge nga war a jàkkaarloo ak chef de l'État? Maïmouna Ndour Faye, man sa dégg sa habillement démb ci dama ko xool rek ci laa la njëkk a wegedee, weguma la ci comme ni ñu ko waxee ci olof. Maïmouna Ndour Faye, yow bi opportunité bii nga am tey jii, nga mënoon a toog poser président Diomaye question yoo xamante ne tey jii boo génnee sax ñu ne ah, Maïmouna Ndour mi faykat vraiment luñ mënti wax professionnel la, luñ mënti wax ni. Mais Maïmouna Ndour nga nekk ci plateau bi safadee safadee safadee, man dama gisul lan moo reetaanlu démb ba yow nga jàpp lan lay ree. C'est quoi ton problème? Muy wax ngay tooj à ton âge, xale yi sax toojatuñu. Maïmouna Ndour Faye, nga war a jàkkaarloo chef de l'État, war a jël sa jasneer bi wala nga jël sa cuub bu baax bu toog da kuppati ko sa grand bu sëppoo ko, jël sa musóor sànni, fomp sa kanam ak poudre rek, crayon sa bët yi, lipo sa tuñu, ñoo toog jàkkaarloo président. Maïmouna Ndour, nga ne dangay xale xale lu yow sa put bi rek ngay xoore xam ne mag nga, lépp a wàcc ras sa ba pare. Man démb xàmmewu ma la ngay xale xale lu te mag Yàlla. Man xawma da nga doon charmer ci président, man xawma da nga riir. Man démb bi nga soloo ba toog rek laa la njëkk a xeeb.
Naby Vision.
Waroon na kuppati sa grand bu rek sëpp ko, sànni sa musóor ci kaw, ñoo toog daal di doon une grande dame. Au moins bu sa question baaxul sax ñu xool ci sa comportement, habillement rek ñu xaw la cee wekk. Yow sa habillement kenn nawlawulu ci, say question gën a bon. Maïmouna Ndour Faye, yow war ngaa jàkkaarloo président de la République di poser question ay Macky Sall ak ay gouvernement bi, yow te nga am loola doy sëkk sa impôt bi nekk ci sa doq gi di ndaw, ñoom fajal fa fayaluñ la ko. Maïmouna Ndour Faye, ngay poser ay Macky Sall question, may wax nga naan population bi. Man Maïmouna Ndour Faye, population yi nga doon waxal démb laa bëgg a xam yan population la. Man loolu laa bëgg a xam. Ah, man de damaa jaaxle, waaye président nga fii fekk. Xam nga Sonko waxoon na leen ne Diomaye moom a gën a wex, ngeen weddi ko. Président Diomaye wax na ak yow lu toog. Yow fi nga ñàkkee sens mooy fi nga ñëwee ba jàkkaarloog ancien impôt et domaine. Fi nga ñàkkee wërsëg mooy fi nga ñëwee jàkkaarloog ancien directeur général des impôts et domaines, nga koy wax waxi impôt. Ñoom impôt duñ ko kafee. Nee na impôt moom ak impôt ñoo bokk benn baay, kon ñoo bokk sant. Waaw, nee na mënu ko baale parce que moom moomu ko. Président Diomaye Faye nee na moo impôt ñoo bokk baay, bokkuñu yaay nag, waaye ñoo bokk papa. Nee na dañ koy fay. May mu ne impôt bi nga bëgg ñu baal leen ko, duñ la ko baal. Ba pare président Diomaye, boo xoolee démb ni mu doon waxee ak yow, ni mu question yi nga ko doon posé ak ni mu la doon tontoo ak mépris, daf la jéppi, daf la jéppi à la fin pour wax la ne xam na li xew ci seen télé, ndax wax na la ko. Maa ngi seetaan keroog nga naan xaw ma am na moo bu mu waxoon ngay ree sa ree jooju nga xamante ne moom laay bañ a gis. Ngeen yor seen maison de presse rek di jambaaje rek, du ngeen waxal nguur gi lu baax, du ngeen ko waxal moom mi président lu baax, du ngeen waxal premier ministre am lu baax. Ay njabootam bu ñëwee toog ci sa plateau nga mel ni gaynde gu jëfur. Tey nga jàkkaarloog moom nga naan da ngay lemloo sax, da ngay yaru yarulu. Moo tax président da laa jéppi démb.
Naby Vision.
Noonu la, je suis désolée, daf la jéppi, day tontu question avec mépris, daf la jéppi. Te ni mu la jéppee noonu lañ la jéppee ñun.
Yow nga ne askan bi, askan bi, te yow question yi nga fa posé yëpp, yow posé loo fa askan bi benn question. Yow Macky Sall, le gouvernement ak ancien régime bi nga fa tontul ak sa impôt bi nga war a fay, loolu da nga fa posé ci question. Yow nee na ñetti pàcc la ñuy waxtaanee, kenn ku ci ne am nga droit posé benn question. Nga yow boo jëlee parole, parce que liñ la yen ci ay question pour nga war koo posé président moo bëri bëri goo xamante ne bëgg nga dugal leen doo lépp ci sa biir question. À la fin yow mi posé question bi da ngay dem ba tontu sa bopp ci biir question bi. Président bu jëlee, boo waree tontu, moom du xam fi mu war a commencé. Xool leen li ma leen wax, yéen ñi seetaan émission bi démb, mboolem journaliste bu fa toog, question boo posé rek président tontu na ko ba mu leer naññ, ba mu des Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour ay question ay benn benn la ci président di tontu ba mu leer, parce que ni mu koy posé baaxul, zéro professionnalisme. Man maa ngi soog a comprendre lan moo tax seen employé yi ngeen jël ci seen média yi ñu mel ni ñu mel, parce que yéen ñii njiit yi amu leen xam-xam, amu leen professionnalisme. Kon seen ay employé bu ñu defee nii wàcc ne. Je suis désolée, man loolu laa gis démb, man loolu laa gis démb. Maïmouna, dama nga jàngiwaat, dama nga jàngiwaat. Yow formation bi bis président Diomaye wax démb, yow yaa ko war a dem defi jiwaat. Mention spéciale Astou Dione, xale bi sa habillement rafet na, dal nga, posé nga say question, macha Allah. Bu ngeen xoolee Astou Dione, question yi muy posé président daf koy comprendre de ce fait que président da koy tontu tontu buy gudd boo xamante ne day leer nañ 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 ci bàyyi dara.
Naby Vision.
Nga am dal, am yar, am teggin, ni nga mel ci télé bi nga def nga mel keroog ci bi nga jàkkaarloo démb président de la République. Xale bu am yar nga, mais xale bu am professionnalisme nga. Man bi nga invité Baara Dolli laa xam ne xale bu am yar nga. Bu doon keneen la dina defee neneen, mais xale bu am yar nga, ku am respect nga. Moo tax président daf laa tontu ci yar, tontu la ci respect. Nii la rek, amul benn problème. Cas bi nii la demee, leneen ñëwul. Journaliste yi fa nekkoon yëpp seen ay question yu normal yoo xamante ne gàtt na, réponse bi ñëw leer nañ. Maïmouna Ndour Faye mel ni kuy wàccee kaamil, parce que question yi ñu ko sëf pour mu war koo posé moo bëri. Maïmouna moom ci boppam dafa réer. Maïmouna, lan ngay bopp kese démb? Yow wàcc na la yow fi toll nii, waratoo am, waratoo def bopp kese, greffage yu kese, parce que sa âge mayatu la ko. Boo defee sa perruque, jëlal sa musóor la ma sànni, sol sa grand boubou mu sëpp, nga tegale say tànk toog, mais dafay rafet. Ku xool sa comportement sa xaw la cee respecté. Mais li nga sol démb pour lan? Xaw ma ku la solo, waaye moom plaintam moom tey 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 ji warta fanaan këram. Mu yeew la ba nga wow koŋ, say mbagg ñëw ba ci say nopp rek mu taxaw fa. Ah, Yàlla baax na. Président de tontu na, tontu na, tontu de tax président ci boppam dem na ba ne la boo demee xam na ni question yi ngay posé du pour yow, du pour sénégalais yi, dañ laa yónni pour nga ñëw posé ko ko. Moo tax wax na la ko, nee na dañ laa yónni, ñi la yónni boo demee nga yóbbu leen lii. Lii la wax.
Naby Vision.
Lii la ko président wax. Bi ma xëyee ba léegi maa ngi koy seetaanaa, damaa jommi, je te jure, dama jaaxle. Man Maïmouna Ndour, man Maïmouna Ndour réer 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 réer. Démb laa xam ne kii moo nul. Démb laa xam ne Maïmouna Ndour Faye moo nul. Muy lox nag, looy lox, looy lox, xanaa def si woo sa liggéey. Muy lox kat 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 ba ñëpp xam ne buy jëlee parole bay wax sa voix bi day lox, parce que nekkoo ci dëgg. Li tax ngay lox am gàcce sigg xool président, yaa ko xam li nga nekk bi surtout bi mu la nee seetaan naa keroog sa émission, xaw ma sa télé ngeen di wax xaw ma lan, foofu da nga gën a lox pour xamal la ne li nga nekkee ci sa média beeg sa télé boobu yépp maa ngi ciy teg sama bët, dama laa bàyyi ci biir. Lan moo fi jar lii? Lan moo ko fi jar? Barki démb invité na xaw ma kan ki sant si kooku nankaan gouvernement bi ma gis xale yi Sonko lañ gëm, xale yi Sonko la ñuy déglu, te lii ma gis dakkagul, lu mu bon bon danañ fi yàgg. Mu ne ko bi mu ne ko xale yi moom, mu ne ko loolu kañ wàññeeku na. Loolu journaliste la. Melatuñ noonu. Mu ne ko si ba léegi ñu ngi ko mel, te pourtant kooku mu doon wax bokku su ñun, bokkul Pastef. Kooku ëlbatiku waa daan ne ko ñi ma gisee dinañ fi àgg, duñ fi jóg. Mu daan ne ko analyse politique la. Mu ne ko ñaar pour ñaar dañ fiy toog ba kañ? Mu di ma di jamais vu keroog. Man damaa jommi. Maïmouna Ndour Faye day moom ci boppam day def loo xamante du ci sax bàyyi xel. Kooku ne ko ñi danañ fi yàgg ndax askan bi ñoom la ñoom. Mu ne ko kooku ne ko analyse politique la, te li ma analyser nii bu dakkul ñi jógeguñ ba. Mu dax ne ko ñu toog fi comme ñaata lañ fiy toog di laaj, mel ni kooku moom mooy Yàlla bu war a wax ñi ñaata lañ fiy toog.
Naby Vision.
Yii la Maymuna di def. Bu ngeen ko noonu, Maymuna day def ay toj-toj yoo xamante da nga naan kii est-ce que journaliste la? Moom dafa bañ régime bi, bañ régime bi ba moom booy wax ci